Mbokk internet di, ziar naa leen, mbaa yéen a ngi am jàmm. Tey ma ñëw ak yéen ci benn histoire boo xamante ne histoire bu triste la, waaye tamit histoire bu daw yaram la. Ndeysaan, benn xale bu jigéen daal di koy dund. Waaye nag bala maa ñëw ci histoire bi, di leen fàttali rek histoire yu intéressant, histoire yi nga xamante ne xeetu trahison comme yëpp yëpp rek, wala ku ñu beddi, wala daal ku dund dund bu méttee métti, jaar-jaar bu méttee métti, ci fin bi nga daal di góorgóorlu ba Yàlla suturaal la, nga daal di ciy génn. Yooyu yëpp ay histoire leçon de vie la. Mun nga kaa indi, nga daal di koy partager ka mbokku internet di, ñu daal di ciy jël leçon. Beneen bi aussi, am na benn mot boo xamante ne à chaque fois su ma toogee fii ci plateau bi, dama ko doon bëgg a rectifier, mais à chaque fois daf ma doon échappé pour que muy continent wu Kenya bi. Dama ci juumoon, plutôt capitale bi boog, plutôt dama cee juumoon. Bi ma juumee ci capitale bi, daa di koy tuddee Addis Abeba. Gis naa nag ñu bëri defoon ay réaction ne ma Nairobi la. C'est vrai, xam nga rek parfois réewu Afrique yi da nga leen di gëj a tudd, gëj leen a utiliser, ba da ngay confondre capitale yi. Maanaam ma daa di jaawale capitalu Kenya, daa di jël bu Éthiopie, daa di ko koy tuddee, alors que du woon Addis Abeba, mais c'était Kenya, c'était Nairobi plutôt. Ma ciy jéggalu bu baax a baax pour xale yi nga xamante ne ñu ngi koy seetaan, bala ñoo topp ci loolu jàpp ne Addis Abeba mooy capitalu Kenya, alors que Addis Abeba ak capitalu Éthiopie la. Kenya capitalam mooy Nairobi. Maa ngi ciy jéggalu bu baax a baax. Ay ca ma ñëw ak yéen ci histoire bi nga xamante ne benn xale bu jigéen moo ko daal di dund. Benn xaritam nag daal di koy jottali suñu waajooju nga xamante ne léegi ñu bëree bëree bëri bu ñu amee ay histoire ci moom la ñuy ñëw pour mu daal di leen koy jottalil. Waajooju nag ñu ngi koy remercier bu baax a baax, ndax histoire yu bëri jottali na ko fi ci ay nit ñoo ko ko jox, mu jottalil ñu ko, moom ak ki nga xamante ne moo di Soda Marème. Ñoom ñu bëri dañuy ñëw ci ñoom jox leen ay histoire pour ñoom ñu jàllaleel ñu ko, parce que am na ñoo xam ne ndeysaan raconter, maanaam dugg ci vocal raconter directement mënuñu ko, ba tax na ci ñoom lañ koy jaarale. Ñu leen di jaajëfal bu baax a baax. Waaye it képp koo xamante ne munoo raconter, mun nga kaa dem nga expliquer ko ñi nga xam ne mun nañoo raconter. Bu ko defee ñooñu daal di la koy jottalil. Émission nettali, bu fekkee dafa nekk histoire bu doy waar boo jaar, boo xamante ne boo ko partagé dina amal njëriñ mbokku internet yi bàyyi xel émission nettali. Ay ca mi ngi noonu. Ndaw si nag ndeysaan dafa daal di dund lu méttee métti, ndax ndaw si dafa nekk seen kër, nekk xale bu yaru, xale boo xamante ne tànkam gàtt na, làmmiñam gàtt na, waaye it Yàlla def na ko mu nekk xale boo xamante ne bindam rafet na torop torop ba egg ci lool. Maanaam daal jongoma na, lépp lu ñuy wut ci jigéen Yàlla daal dina ko koy may. Xale bi nag bi mu nekkee ci kër yaayam, amoon na benn xaritam. Xaritam boobu sax moo daal di jottali histoire bi, jox ko waaji, waaji indil ñu ko. Xaritam boobu ñoom ñaar ñoo doon ànd guddeeg bëccëg, suba ngoon. Yàlla def ñoom seen dëkk ba ñu dëkk, seen village ba ñu dëkk, am benn waay bu fa demoon Espagne. Maanaam waa ji moodu moodu la woon ay jamono, yàggoon trop Espagne. Bi nga xamee ne waa ji dem na Espagne ba ñëw, daa di ñëw ci dëkk bi. Bi mu ñëwee ci dëkk bi ndeysaan di doxantu ba benn bis mu daa di dajeek xale bu jigéen bi nga xamante ne wax naa leen xale bu yaru la, gàtt tànk, gàtt làmmiñ, ba pare taaru trop, waaye it toog ci wetu yaayam. Maanaam jëlul taaram rek di ko jaay wala di jël taaram di ko utiliser di def lu ko neex. Nee na nag bi moodu moodu bi di doxantu ba daa di gis kii di xale bu jigéen bi, bi mu ko gisee, moodu moodu bi daa di koy bàyyi xel, bàyyi xel lool sax, ba nga xamante ne intéressé wu na ci xale bu jigéen bi. Ci la laajtee ci dëkk bi xale bu jigéen bi kan mooy yaayam, ba daa di koy approché. Bi mu ko approché, mu daa di ñëw nag ci biir kër gi, daa di nuyanteeg xale bu jigéen bi, saafanteeg moom. Mais au début waxtaanul ak ki nga xamante ne moo di xale bu jigéen bi, dafa ñëw ba jege ko, échanger ak moom, daa di dem. Nee na bi nga xamee ne moodu moodu bi dem na, après daa di dellu seen kër, daa di expliquer yaayam, daa ne yaayam: "Man de sama yoon bi dama bëggoon a takk jabar, waaye dama doon doxantu, ma gis benn xale bu jigéen bu rafet, te xale bi nag gis naa ko, bëgg naa ko, te su ma sañoon ma daa di koy def soxna laataa may dellu Espagne." Nee na mu tettal yaay ji, tettal yaay ji ba yaay ji xam doom bu kan lay wax. Nee na yaay ji ne ko: "Ah waa baax na, demal nga waxtaan ak moom, su fekkee nangu na ñu daal di la koy doxal balaa sa vacance di jeex." Nee na moodu moodu bi ndeysaan ci bëgg xale bi mu daal di woo xaritam boobu mu àndaloon, ñu daal di dem kër xale bu jigéen bi. Bañ fa demee, nee na premier jour bi ñu fekk fa xaritam bi nga xamante ne moo jottali histoire bi.
Nee na ñu waxtaan ak moom, mais nag waxtaan waxuñu ko affaire mbëggeel moo tax moo leen tax a jóg. Dañoo ñëw rek def premier pas, waxtaan. Ku ne xam na ne à l'époque góor ñi dañoo xawoon a ragal jigéen ñi. Léegi rek la jamono changé, jigéen di romb góor, góor di ko piis ak di ko def ay affaire. Mais bu njëkk ba jigéen ñi amoon nañu caractère boo xamante ne góor bu leen gisee bëgg leen sax day xaw a ragal. Wala li waa ji doon wax, góor ñi dañoo ragaloon jigéen ñi, ragaloon jigéen ñi ba bu sabar amee ci sabar la ñuy profité dem di seetaani ndax ragal gi ñu ragaloon jigéen ñi. Waaye nag ku ne xam na ne maintenant le monde en l'envers, parce que jigéen ñi ci boppam ñooy xëccoo góor ñi. Moo tax ñenn góor ñi ci gàtt xel moom joxatuñu jigéen a benn respect. Nee na mais jamono yooyu jigéen respect, góor respecté na jigéen ba nga xam ne su bëggee, wax dëgg fa Yàlla, du ñëw rek attaqué ko, dina ñëw def ay pas, def ay manière ba ku jigéen gi comprendre ne kii kat daf ma bëgg. Nee na waa ji nag bi mu ñëwee waxtaanu la xale bu jigéen bi dara, toog na kaf foore ba jour boobu, maanaam def na premier pas daal, mais ñemewu la wax ba daa di ñibbiwaat. Nee na xale bu góor bi dëkkee noonu, dëkkee noonu ba mu yàgg mu xam ne guy bu tojul du am njëriñ, te it su waxul ak xale bu jigéen bi léegi vacances am jeex, la mu bëgg du ko am. Xale bu góor bi daal di décider ne du wax ak xale bu jigéen bi, mais plutôt yaayam lay dem waxtaanal, xamal ne ko daal soxna la bëgg ci këram gi, te xale bu jigéen boobu la daal di bëgg. Ñu naan café. Non, waa ji ataaya la doon naan, naan ma: "Soxna Faatu, kaay ñu naan ataaya." Waaye man café laay naan de. Nee na ci noonu xale bu góor bi dem daa di waxtaan ak yaayu xale bu jigéen bi, ne ko: "Ah, man de dama fi ñëwoon vacances, doomu diw ak diw laa, ma gis sa doom ji nag, ma bëgg ko lool, te su ma sañoon ma def ko soxna laataa may ñibbi." Nee na yaayu xale bu jigéen bi daa ne ko: "Ah, sama doom ji de, xaaral ma laaj ko ndax am na ku muy bëgganteel. Bu fekkee bëggantewul ak kenn, wax dëgg fa Yàlla moom duñ la ko xañ, ndax yow mii kat sa yaay ku baax la, yàgg nañ ci dëkk bi, mosuñoo am benn jafe-jafe." Nee na yaay ji daal di woo xale bu jigéen bi, laaj ko ne ko: "Diw mii de, yow yaa ko fi indi, ndax dafa am koy bëgganteel wala dara?" Nee na doom ji ne ko: "Déedéet, jàppuma dara ci lu dëgër." Nee na yaay ji ne ko: "Ah, kii yaa ko tax a jóg, bu fekkee ne doy na la après nga wax comme ça, moom nee na soxna la bëgg, ñu daal di la koy may." Nee na foofu nag xale bu jigéen bi tontuwul, yaay ji comprendre, daan ne waa ji: "Demal léegi, après dinaa waxtaan ak moom, lépp lu ma wax rek dinaa la woolu nga daal di ñëw." Nee na bi waa ji ñibbee ànd ak xaritam bi, yaay ji waxtaan ak moom, mu daan ne: "Yaay, kii kay bañu ma ko, dara nekkul ci moom." Xam nga jigéen ñi am na ci ñoo xam ne dañoo bëri kersa, bu nit ki toogee rus nañoo wax ci kanamam bëgg naa. Nee na yaay ji wéet ak moom, laaj ko, mu ne bëgg na, xam nga rek dafa rusoon, waaye waa ji dara nekkul ci moom. Nee na nag ci la yaay ji fexe ba daal di gisaat waa ji, daan ne ko: "Ah, ndaw si de bëgg na, léegi nag yow yaa ci des, boo doxee li nga war a dox rek ñu daal di lay may soxna." Nee na nag bi yaay ji waxee loolu ba nga xamante ne yaay ji wax na ak loolu xale bu góor bi, ba xale bu góor bi jóg di dem ci yoon bi ànd ak xaritam bi muy faral di àndal. Nee na xarit bi daan ne ko: "Diw, dëgg la nag, xale bi rafet na torop, ay ñoom yaayam aussi yombalal nañ la ko, waaye sëy bala nga cee dugg danga koy listixaar." Nee na xale bu góor bi ne ko: "Man listixaar, luy loolu? Man listixaaruma de, xale bi bëgg naa ko, ndax xam naa ne su ma listixaaree it ñu wax ma le contraire it dama koy takk, ndax bëgg naa ko." Nee na waa ji ne ko: "En tout cas lu ci mënti am daal nanga ko listixaar." Nee na waa ji au début bañ na jaru ko, bëgg na xale bi daal da koy takk. Xarit bi mën mënee ko, mën mënee ko ba ne ko: "Dinaa la yóbbu ci sëriñ nag nga listixaar ko, ndax loolu mooy suñu ay réalité ñun Sénégalais yi, rawatina suñu village bi ñu daal di dëkk." Nee na bi ko xarit bi mën mëneewee, xarit bi yóbbu ko ci benn sëriñam. Bi mu ko yóbbee ci benn sëriñam, sëriñ bi daal di koy xoolal, xoolal ko, xoolal ko. Xam nga sëriñ yi dañ naan la: "Demal ma fanaanoo ko, su ma ko fanaanoo ba suba nga daal di ñëw." Nee na xale bu góor bi naan xaritam bi: "Coono yi nga may dugal, ay naa dem ba suba ak jàppal bàyyil." Nee na mu ne ko: "Yow daal defal li la sëriñ bi wax rek, ndax sëy bala nga cee dugg danga koy seet." Nee na le lendemain ñu dellu ca sëriñ ba pour xooli résultat yi. Bi ñu eggee, sëriñ bi daan ne ko: "Diw, xam naa ne xale bi ku ko bëgg nga." Nee na mu ne: "Waa, bëgg naa ko torop." Nee na mu ne ko: "Gis naa ko ci listixaar bi, yow daal ba nga ko gisee ba tey dangaa tàkkalikoo sa sago, waaye xale bi su ma sañoon doo ko takk, ndax seen diggante baaxul, yéen ñaar seen rab àndul." Nee na xale bu góor bi ne sëriñ bi: "Ah." Sëriñ bi ne ko: "Waa, su ma sañoon daal doo takk, waaye li ñuy wax ndeysaan dafa am góor ñoo xamante ne bu ñu bëggee dañuy gumba tëxlu." Nee na mu daal di fay sëriñ bi, génn, daal ne xaritam bi: "Sa sëriñ bi li mu wax gëm naa ko de, waaye man de lu mënti xew sama digganteeg xale bi na xew, bu dee damay ñàkk sama liggéey, bu dee dootuma dellu Espagne, bu dee lépp, bëgg naa, waaye xale bi moom xalaatuma koo bàyyi beneen góor di ko takk, loolu jamais au plus grand jamais dama koy takk." Xarit bi wax jëm kaw jëm suuf, ne ko: "Yow Leen lii moo gën. Mu ne dama koy takk te déjà waxtaan na ak yaayam ba pare, xalaatuma di ko annulé, te même su ma waxtaanul woon ak yaayam sax dama koy takk. Xarit bi wañ wañ ba sonn, ne ko bàyyil, eggagu leen fenn, ci wax rek ngeen toll, yóbboogoo may gu njëkk, defoo dara. Waa ji laal weer bi, nee na moom day takk ndax imaginer wul maanaam dund sans xale bu jigéen bi. Nee na ci noonu xarit bi it daa di bàyyi, xarit bi boolewu ko kenn, da koo tere tere muta, mu ne moom day takk. Mu daal di dem ci yaayam, mu ne xale bi dama bëgg ngeen eggaleel ma bala maa dellu ndax dama koo bëgg a takk. Yaay ji nag moom musul xam ne doom ji demoon na listixaare, yëgu ci dara ndax xarit bi waxu ko ko. Yaay ji daal di koy jàppale, ñu daal di waxtaane. Bi ñu waxtaanee ba jàpp jouru indi premier cadeau bi, ñu indi premier cadeau, xale bu jigéen bi pare mariage am, ñu jàpp jouru mariage bi. Nee na Yàlla def nag ñu daal di xew, xew wu rëy, xew wu neex, ndeysaan, ñëpp yéene xale bu jigéen bi jëkkër, ndax xale bu jigéen bi, gis nga li ma leen wax ci njalbeen bi, tànkam gàtt na, bariwul wax, ñëpp yéene ko sëy bi, ndeysaan. Waaye mbokku internet yi, ndekete yoo, ndekete yoo, nee na ginnaaw ba ñu céetalee ba ca guddi ga, ndeysaan, ñu daal di muur xale bu jigéen bi mu sëy si. Nee na nag village bi nga xamante ne fa la ñu dëkk ñoom, village boobu bu seet bi dee ñëw, comme fii, xam nga fii suñu côté yi à Thiès, bu seet bi dee ñëw da ngay njëkkanteeg seet bi ci kaw lal bi. Ñii naan bu dee ku jigéen ki moo njëkk a yéeg ci kaw lal bi, doom bu jigéen ngeen di taawloo. Ñii naan bu dee ku góor ki, doom bu góor ngeen di taawloo. Maanaam da ngay gis góor ñi seen ay xaritam di ko buux naan ko gaawal nga njëkku ko, jigéen ñi aussi ay xaritam di ko buux naan gaawal nga njëkku ko. Mais nee na ñoom seen aada dëkk, seet bi buy sëy si warul fekk ku góor ki ci biir kër gi. Ku góor ki day génn dem beneen kër. Kër googu muy nekk nag ay xaritam la fay nekkal, xaritam yi organiser ko fa feet, fa lay ne, fa lay ne ba 0h30. Bu 0h30 jotee, fekk seet bi ay mbokkam indi nañ ko, defal nañ ko liñ ko war a defal yépp ba ñibbi, bàyyil ko seetam ci néegam, nga xam ne bu ñëwee rek day fekk ñépp dem, mu ubbi néegam, dugg ci sutura, def li muy def, te fekk kenn du xam heure ban la ñibbisi ci kër gi. Mu ne dëkk boobu aada boobu moo fa am. Nee na nag xale bu jigéen bi, jour bi muy sëyi, waa ji bi ñee seet bi départ na, waa ji daal di génn kër gi parce que seet bi waru koo fekk ci biir kër gi, ñoom loolooy seen aada. Nee na bi waa ji génnee dem ci kër xaritam bi nga xamante ne fa la ñu war a dajaloo moom ak ay xaritam pour feetal ko ndax tey la takk jabar. Nee na seet bi ñëw na, ay mbokkam fecc nañu, gaa yi def nañu mbay jalaala jàllaa, comme ku ne xam na ne dëkk Fuuta yi ñoom la ñuy gàttandoo seet. Nee na biñ defee loolu ba pare, seet bi daal di dugg néegam, tandis que jëkkër ji moom mi ngi kër xaritam bi, ndax loolu mooy seen aada. Ñu nekk fa ndeysaan di feetu, di ko defal feet, di lekk, di naan, di xaar a 0 heure jot. Bu 0 heure jotee, mu daal di nag dem seeti, fekki seetam ca këram, ndax bu boobaa dina fekk ñëpp daal di ñibbi ba suba ñu doog a ñëwaat ci céet gi. Ma ne ko ca cey, ku nekk ak sa aada, cey Yàlla. Nee na bi nga xamee ne nag gan yi ñëpp ñibbi nañu ba 0 heure jot, yaayam woo ko ne ko léegi mun nga ñëw kër gi, daanaka ñi dëkk ci kër gi rek a fi des. Nee na nag soo fa toogee ba 0h30 ba nga war a dem ci sa kër, ci sa séet ba, nee na sa xarit yi ñoo lay gunge, ànd ak yow di woy, di woy, di woy ba nga egsi seen biir kër. Boo egsee seen biir kër, sa xarit yi doog a dëpp, après yow nga dugg fekki sa séet néegam. Nee na nag ndeysaan guddi googu bi 0h30 jotee, xaritam yi ne ko jógal ñu dem, sa yaay saxang lay woo. Nee na ñu àndandoo nag, mu nekk ci digg bi, xarit yi wër ko, ñuy woy ay woy yu neex, waa ji ne ci digg bi, ñu koy woyal, di ko woyal, di ko woyal. Nee na ñuy doxa dox ba ci digg àngal bi bay waaj a jub si kër xale bu góor bi rek, nee na benn jaan bu ñuul kuku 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 daa di jóge feex, kenn xamul fan la jaan bi jóge, daa di jubal ba ci xale bu góor bi takk jabar, daa di koy màtt. Nee na bi mu ko màttee, xale bu góor bi yuuxu, daa ne xaritam yi am na lu ma màtt de. Nee na ñu daal di niit, bi ñu niitee ñu gis ne jaan bu ñuul kukku la. Bi ñuy jël ay yat pour rey jaan bi, nee na jaan bi kenn xamul fu mu aw, jaan bi ne mes ne menteng. Bi jaan bi ne mes ne menteng, nee na nag xaritam yi daal di jaaxle, waaye talatuñu woon jaan bi. Ndeysaan ñu daal di jël seet bu góor bi, rawale ko pour yóbbu ko hôpital, ñu sauver ko. Nee na biñ koy yóbbu hôpital, laataa ñuy egg hôpital, xale bu góor bi daal di gaañu. Nee na bi nga xamee ne nag xale bu góor bi gaañu na, ndeysaan, nee na jabar ji ñu tàgge ko ko ak seen waa kër, nee na yuuxoo ya, ndeysaan, xew boo xamante ne ñu ngi préparé suba pour céetal borom ja ki nga xam ne moo takk gaañu ci guddi gi. Nee na jooyooyu xale bu jigéen bi di jooy, di jooy, seen waa kër, dëkkandoo yi, nee na village bi ñëpp nag commencé ubbi seen gémmiñ, ku ne naan xale bu jigéen bi daa ay gaaf, daa ay gaaf, daa ay gaaf. Nee na xale bu jigéen bi yaayam jël si ko ci saa si, ndeysaan. Bi nga xamee ne yaayam jël si na ko, Nee na xale bu jigéen bi dëkkee jooy, dëkkee jooy, daan ne: "Ay yaay, sama àddina yàqu na, su ma xamoon ne sëy bi nii lay mujjee, du ma dugg ci sëy bi." Nee na nag bi nga xamee ne mi ngi wax loolu, yaay ji ne ko: "Bul wax loolu, kii ay fanam fii la yemoon, bu la takkul woon tamit, ala kulli xaali guddi gi du ko fanaan." Nee na xale bu jigéen bi ne ko: "Waaye yaay, xam nga ne yow ni nga ko comprendre, waa dëkk bi duñ ko comprendre noonu, dañ naan man maa ay gaaf." Nee na yaay ji ne ko: "Yàlla baax na, luñ la mënti waxal rek Yàlla baax na." Nee na nag ci la xaritu waa ji daal di waxee yaayu waa ji ne ko: "Diw dafa dëgër bopp, waxoon naa ko, sëriñ bi nee na ko bu mu ci dugg ndax ñoom ñaar seen rab àndul, waaye waa ji dëgër bopp." Nee na nag yaayu xale bu góor bi mere xarit bi ne ko: "Yow bi ngeen àndee ci sëriñ, sëriñ bi ne ko sëy bi baaxul, booba nga ma ko waroon a wax, soo ma ko waxoon sëy bi du am, waaye nga noppi ba lii am am ba pare nga may doog a wax ne sëriñ bi waxoon na ko sëy bi baaxul." Nee na coow lu ne kur dëkk ba ñëpp am xale bu jigéen bi indi xale bu jigéen bi am, xarit bi nëbb yaay ji affaire bi, da ko koo waroon a wax. Coow li jàppal bàyyil ba Yàlla def ñu daal di dëjal waa ji ba loolu paase. Ndeysaan, waa ji nii la dundam yemee, te dafa ñëwoon vacances, ndeysaan, bëggoon a takkaat jabar dellu Espagne. Nee na nag bi ñu dëjalee waa ji ba pare, xale bu jigéen bi jooya jooy ba sonn, ba dem a dem ba miis affaire yi. Xam nga moom lu mu metti metti, bu yàggee di nga xaw a fàtte, commencé di dundaat. Nee na xale bu jigéen bi commencé di dundaat ba pare nag daan ne yaayam: "Xam nga ne dëkk bi moom dootuma fi amati jëkkër, ndax ku ma bëgg a takk say waajur dinañ la kii dafa ay gaaf, jëkkëram jour ba mu sëy see këram la daa di génn àddina." Nee na yaay ji ne ko: "Waaye Yàlla jeexul." Nee na mu dëkkee noonu. Dëkk bi nag am na ñu doon risqué naan dañ koy takk, waaye nee na ñu doon risqué naan dañ koy takk, bu ñu ñëwee ci moom mu ne leen: "Ah, man de wax dëgg fa Yàlla, sama jëkkër jour bi ma takkee la génn àddina, kon nag du ma jëlaat risque di duggaat ci beneen góor muy dee ñu naan man maa ko rey." Nee na moom boo ñëwee rek loolu la lay wax, waaye nag kum ko wax it da ngay daw, doo dellusiwaat. Nee na ki après jëkkëram bi mu gaañoo, benn waaye njëkk a ñëw mu wax ko loolu. Nee na beneen waaye ñëwaat mu tontu ko loolu, waa ji dem delsiwul. Nee na nag loolu mooy kon ñetti góor, ki njëkk a gaañu ak ñaar ñu ñëwoon pour tenter ko, mu wax leen loolu, ñooñu delsiwuñu. Nee na nag mu toog a toog a toog a toog, jànkoo jànkoo jànko, amul jëkkër. Village moom kenn xalaatul takk ko. Ñi koy takk si ñooñu dëkkuñu ca village, mooy ñaar ñi ñëw mu wax leen dëgg gi, ñu daal di dem delsiwuñu. Nee na waaye képp ku dëkk ci village bi, say waajur xam histoire bi, moom xalaatoo sax di ko doxaan ba naan danga koy takk. Nee na xale bu jigéen bi jànku ba am 35 ans. Bi mu amee 35 ans amul jëkkër. Nee na Yàlla def ñu daal di affecté ay jàngalekat foofu ca dëkk ba. Mais parmi jàngalekat yi am na ci benn jàngalekat boo xamante ni ibaadu la. Nee na bi nga xamee ne jàngalekat yi ñëw nañu, kenn ki daal di koy gis, ki nga xamante ne mooy ibaadu. Bi mu ko gisee, ndeysaan, daal di attirer attention am, ndax xale bu jigéen bi dafa jongoma torop. Li waa ji wax nag, nee na jigéen ñu rafet ñi en général soit ñu am faru rab, soit ñu am lu leen di topp, ndax nag ku ne xamante ne taar gi ñuy taaru day mel ni rab yi loolu la ñu gën a bëgg. Moo tax jigéen bu rafet boo gis, soo xoolee ñaar ba ñett, am na faru rab bu ko daal di sonal. Nee na nag bi nga xamee ne ibaadu bi gis na ko, ndeysaan, ca dëkk ba, daal di koy bëgg. Nee na ibaadu bi commencé di ko laajte. Nee na waaye ku ne xam na ne gaa yi moom kaay ma jox la moo jafe, waaye kaay ma wax la jafewul. Nee na ñenn ñi naan ko: "Yow yaay dugg ci kii, kii nga xamante ne ku dugg ci moom dee", te fekk na ndeysaan kenn kese moo jot a dugg ci moom dee. Ñeneen ñi bu ñu ñëwee mu wax leen dëgg gi, duñu delsi. Waaye nag gis nga classé nañ ko ku dugg ci moom dee, ndax dañuy yokku. Nee na nag ibaadu bi daan ne: "Bu yeboo de, man bëgg naa, Yàlla naa dee su ma ko takkee, waaye kii moom faaw ma takku ko." Nee na gaa yi ne ko: "Waa baax na, demal, dangaa dëgër bopp, yow gan nga, wax nañ la nga ne doo dégg." Nee na ibaadu bi daa di jël risque, ndeysaan, dem. Bi mu demee daa di waxtaan ak xale bu jigéen bi ne ko: "Dama laa bëgg te caaxaan taxumaa jóg, jabar laa bëgg." Nee na xale bu jigéen bi ci gore ga, ndeysaan, daan ne ko: "Ah diw, man de wax dëgg fa Yàlla bañuma ku ma takk, ndax bu doon jëkkër kese heure bi am naa jëkkër bu yàgg, waaye nag Yàlla daf ma nattu, dama fee amoon jëkkër bu jóge Espagne ñëw bëggal ma boppam, waaye maa ngi moom jotuñoo consommer suñu mariage. Ndeysaan, guddi gam ma war a fekk see ca néeg ba la ko jaan màtt, mu génn àddina. Boobu ba léegi nag ñaari nit ñëwaat nañ fi, ma wax leen dëgg gi, ñu dem dellusiwuñu. Yow tamit dama lay wax dëgg gi, bu la jaralee nga xool, bu la jaralul aussi nga bàyyi." Nee na xale bu jigéen bi expliqué ko ba wax ko actuellement nii mi ngi ci 35 ans wam ba tey, ndeysaan, amaatul jëkkër.
Waa ji nee na ma ne ko waa baax na, man bu fekkee ne lool la dinaa jéem a xool ndax faru rab bu soxor nga am wala dafa am loo àndal, ndax wax dëgg fa Yàlla loolu mënul nekk. Loolu en général faru rab bu soxor moo koy def, te loolu am na ay saafara. Nee na nag ci la waa ji daa di demee ànd ak ay xaritam dem daa di wutali benn sëriñ, ndax waa ji avant muy ci dëkk bi amoon na sëriñu boppam. Nee na bi mu demee waa ji daa di expliquer sëriñ bi, daa ne ko man de dëkk biñ ma affecté dama faa gis benn xale bu jigéen, ma bëgg ko torop, waaye nag histoire am dafa triste. Daa di expliquer sëriñ bi li dal xale bu jigéen bi. Nee na nag mu daan ne sëriñ bi ba tax na dëkk ba ñëpp ay gaaf lañ ko tuddee. Nee na sëriñ bi daan ne ko kaay ma wax la nag ci àddina ji, nit doomu aadama du ànd ak gaaf, fas du ànd ak gaaf. Nee na mu ne ko yeneen xeetu mala yi ñooy am gaaf, waaye doomu aadama du ay gaaf mukk mukk. Maanaam gaaf daal doomu aadama amu ko. Nit ñi nag ñooy jël nit naan dafa ay gaaf. Mu ne waaye képp koo xamante ne nit njaay nga ak i say nopp amoo gaaf. Nee na sëriñ bi wax ko loolu, ne ko gaaf nit ak fas amuñu ko, maanaam yeneen mala yi ñooy am mala yu am gaaf ak yu amul gaaf, mais bu dee nit wala fas ñoom ñaar Yàlla def na gaaf nekkul ci ñoom. Nee na sëriñ bi wax ko loolu ba pare ne ko xale bu jigéen bi amul gaaf, waaye dinaa xool lan moo waral lu ni mel, bu amee saafara ma jàppale la si. Nee na sëriñ bi xoolal ko xoolal ko ba bis sëriñ bi woo ko ne ko xale bu jigéen bi li ma la wax la de, gaaf amul ci nit. Xale bu jigéen bi dafa am àndandoo bu soxora soxora soxor. Àndandoo bi nag da koo bëgg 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 ba gëmewu ko, ba tax na àndandoo bi moo lànk ne xale bu jigéen bi du am jëkkër moom kese moom dongu. Nee na nag bi ko sëriñ bi waxee, mu laaj sëriñ bi lan mooy àndandoo bi, mu ne ko àndandoo bi daal mënaguma laa wax dara, mais am na saafara it bu ma la si mën a digal. Nee na mu laaj sëriñ bi lan la ko si mën a digal. Nee na sëriñ bi ne ko dangay fexe nga am muus, muusu benn melo, maanaam muus bu weex tàll tàll tàll, maanaam boo ko amee nga yar ko, day nekk nag liir, maanaam muusu liir bu weex ngay jël nga yar ko ba mu màgg. Soo ko yaree ba muus bi màgg, après bu muus mi demee ba dëgër nga koy jox lekk di ko jox naan. Fexeel nag ba muus mi bu mu la rëcci. Après su muus bi demee ba dëgër, bu la neexee nga daal di takk xale bu jigéen bi. Bis boo yaree muus moomu ba muus mi dëgër, di ko jox lekk di ko jox naan, toppatoo ko, di ko tëral fu set, boo takkee xale bu jigéen bi dara du la ci fekk. Loolu mun naa fànk àndandoo bu bon bi nekk ci xale bu jigéen bi. Nee na nag bi ko sëriñ bi waxee loolu, mu jaral ko muy wër di wër di wër, amul muus mu weex tàll de, waaye am na muus moo xamante ne am na tuuti tache. Nee na nag mu daal di dem yóbbul ko sëriñ bi. Sëriñ bi ne ko waa ba tey bii baax na, waaye fexeel daal fi nga koy dugal na nekk moom kese moo fay dëkk, te nga koy toppatoo, di ko jox lekk di ko jox naan, ba muus mi dem ba toll comme ni muus di toll. Bu demee ba toll noonu, après nga ñëwaat fi ma wax la ndax da ngay takk wala déet. Nee na waa ji daal di jël muus mi di ko yar, di ko jox lekk di ko jox naan, di ko tëral fu set, di toppatoo fu muus mi di tëdd, di ko bale, di ko toppatoo. Nee na après waa ji jàngalekat bi dem si xale bu jigéen bi daal di ko koy expliquer ndeysaan. Nee na xale bu jigéen bi ne ko amul problème. Ba pare nee na waa ji ne ko muus mi danga koy yar au moins lu tolloog 4 weer. Soo ko yaree lu tolloog 4 weer ba mu dëgër këcc, après nag nga doog a takk. Nee na waa ji dem ci xale bu jigéen bi ne ko léegi takk bi dama bëggoon nga may ma fii ak 4 weer. Nee na xale bu jigéen bi reetaan ne ko yow am nga fidde, da ngay dugg si man. Nee na mu ne ko damay dugg. Nee na xale bu jigéen bi ne ko waa baax na, man kay soo bëggee at sax mun naa laa may, ndax man sama wàllu bopp damaa ragal a dugg ci sëy. Nee na nag waa ji ne ko baax na, ñu continuer moog waa ji. Des fois waa ji jaar fa ñu waxtaan, waa ji dem. Lépp waa ji mi ngi yar muus mi, mais waxu ko xale bu jigéen bi. Waa ji nee na mu yar muus mi, yar muus mi ba Yàlla def 4 weer yi mot, muus mi dem ba dëgër, muy jox muus mi lekk ak naan, di ko baleel fi muy tëdd, ay ginnaawu këram mu koy bale di tonni lépp lu muus mi def mu nettoyé ko ba mu set. Nee na mu dellu ca sëriñ ba, sëriñ ba defal ko ay ñaan ne ko léegi nag bu la neexee nga takk. Nee na bi nga xamee ne sëriñ bi nee na ko léegi bu la neexee nga takk, nee na Yàlla def xale bu jigéen bi ne man duma woote xew, ndax sama gàcce bee ñaanaatuma mu dal ma, bàyyi rek takk bi. Ñu dem ca jàkka ja takk, takk boo xamante ne amul defar beñe, amul dara, lépp luy am ci takk jaru ko. Nañu daganal diggante bi ca jàkka ja rek comme ni ko jullit di defee, li ci des yëpp amul sens, ndax wax dëgg fa Yàlla ñaanaatuma yëgle fi xew jouru sëy si ba encore dëkk bi yëpp di ubbi seen nopp di xaar ndax sama jëkkër dina dund wala day dee. Nee na moog waa ji ñu daal di d'accord. Nee na Yàlla def nag waa ji daal di def noonu, invité ay nitam, ñu daal di koy maye ca jàkka ja. Jeex na. Xale bu jigéen bi soluwul.
Deful dara, bàyyi noonu. Nee na nag ndeysaan xale bu jigéen bi biñ ko mayee ca jàkka ja, nee na xale bu jigéen bi stressé wu ndeysaan. Guddi mu toog seen kër di xaar waa ji, naan ay yaay, kii tamit Yàlla bu mu dee, tiit. Nee na yaay ji naan ko bàyyi li ngay wax, bàyyi li ngay wax, gëmal Yàlla. Mais nee na xale bu jigéen bi ndeysaan guddi googu avant jëkkër ji di egsi ci moom moo nekk guddi gu gën a guddi ci gudd, maanaam bu gën a gudd ci guddeem, ndax tiit ndeysaan balaa waa ji di ñëw di fanaan si ci moom. Moom tamit jaan ba màttoon jëkkëram ji daal di koy màtt, mu daal di dee. Dëkk bi amati lu ñu wax. Ma ni ko ca cey. Nee na bi nga xamee ne xale bu jigéen bi ndeysaan mi ngi tiit, mi ngi tiit, mi ngi tiit ba Yàlla def rek jëkkër ji daal di ubbi buntu kër gi daal di dugg si. Nee na xale bu jigéen bi nooyi waat de, mais ba tey gëmu ko. Mi ngi naan ay waay, kii Yàlla bu mu tëdd ak man si biir néeg bi dee, ay kii de bu fanaanee ba bërset ci sama néeg bi te deewul, ma xam ne nag kon man li ma daloon bee paase ndogal kese la. Nee na xale bu jigéen bi stressé wu, yaay ji di ko dalal naan ko yow bàyyil sa xalaat yu bon yi ngay xalaat. Nee na ba Yàlla def moog waa ji ñu fanaan ci jàmm ak salaam, waa ji deewul, a dara jotu ko. Waaye nee na mbokku internet bi nga xamee ne waa ji jël na ko ndeysaan, xale bu jigéen bi soxlawul sax ay mbumbaay, ndax moom nee na ba léegi lii mënugu koo gëm. Tànk dawalul ak waa ji daal ay fan mënul gëm ne ba tey waa ji dund na. Ndax nee na xale bu jigéen bi mi ngi wax xaritam bi ba mu xëyee li mu njëkk a def mooy xoole di xool ndax waa ji mi ngi dund wala déet. Nee na waa ji di ko reetaan naan ko maa ngi nii de, deewaguma. Nee na nag bi nga xamee ne waa ji fanaan na fa ba xëy daa di ñibbi, bi waa ji ñibbee daa di egg këram bàyyi xale bu jigéen bi, ñoom yaayam di ko toppatoo, ndax dem na ba am 35 ans ndeysaan ñu ngi koy doog a jël, ñoom yaayam di ko toppatoo. Nee na waa ji ñibbi këram fa mu luwee ca dëkk ba. Bi waa ji ñibbee daa di jubal ca fa mu jëlal muus mi doon ko fa toppatoo. Waaye nee na mbokku internet di waa ji bi mu ubbee buntu fa mu tëj muus mi, da koo ubbi rek, nee na fekk muus mi jaan bu ñuul kukku daa di màtt muus mi ndeysaan, muus mi daa di dee. Nee na nag bi affaire bi defee loolu, nee na mu ubbi buntu bi rek, nee na gisatul jaan bi, xamul fu jaan bi jaar. Nee na nag affaire bi naqari ko ndax muus mi dafa demoon ba bokk ci moom. Nee na mu daal di woo sëriñ bi expliquer ko. Sëriñ bi daal ne ko waa loolu moo nekkoon sarax bi, parce que jaan bi au lieu yow mu màtt la, muus mi nga yar ba mu toll nii moom la màtt. Nee na nag sëriñ bi daal ne ko su ngeen xamoon lu ci muus di ngeen toppatoo muus, ndax muus mooy mala boo xamante ne boo ko yaree ci sa biir kër, su seytaane dee dugg si, muus mi day xeex ak seytaane bi, maanaam muus mi du nangu seytaane bi def li mu bëgg a def ci biir kër gi. Nee na affaire bi nag noonu la, jaan bi bi mu bëggee màtti jëkkëru xale bu jigéen bi, muus mi moo xeex ak moom, xeex ak moom ba nga xamante ne muus mi la mujjee rey, waaye jotu la rey ki nga xamante ne moo di jëkkëru borom xale bu jigéen bi. Nee na nag looloo tax waa ji daal ne muus daal mala la boo xamante ne ay gàllaaj sax bu nekkee ci biir kër gi, muus mi day jël fexe nu mu tojee gàllaaj yooyu. Nee na muus daal mala la boo xamante ne ñu bëri buñ ko xamoon dinañ ko daal di yar, ndax mala la boo xam ne day aar borom, surtout nag nga yar ko ci biir kër di ko jox lekk di ko jox naan, dalay aar yow mi ko yar, waaye it day aar waa kër gi ci seytaane bu fa bëggee dugg def fa naka sudul noonu. Nee na gis ngeen muus mi ni mu sauvé xale bu góor bi ba takk na kii te deewul. Nee na nag actuellement ni muy wax ak ñun, waa ji ak xale bu jigéen bi sëy nañu ba am ñetti doom, dara jotul waa ji, dara jotul xale bu jigéen bi, seeni doom aussi dara jotu leen. Nee na nag mu indi woon ko pour partager ko ak mbokku internet di ñu bàyyi bu ndogal amee ci ñaari couple, bu dee ku góor ki moo gaañu ci saa si ñu jiiñ ku jigéen ki ay gaaf, bu dee ku jigéen ki ñu jiiñ ku góor ki ay gaaf, alors que ñoom ñaar xëy na kenn ki dafa amee faru rab bu soxor. Faru rab nag en général bu dee ku góor ki la topp moom lay sonal ci sëyam, bu dee ku jigéen ki la topp moom lay sonal ci sëyam. En tout cas nee na lu si mënti ne am na ay saafara yu ko mën a faj, waaye saafara yi mënoo koo xam tànk demoo ca ñi xam-xam-xam bi daal di la koy fajal. Mais malheureusement gaafal nañ fi ay jigéen yu bëree bëri. Ku jigéen ki nag su fajuwul mun na causer ku mu sëyal mu dee, mais du moom, rab bi mu àndal moo soxor, mais il faut mu faju. Maanaam su ko dalee benn yoon bala moo duggaat ci sëy na faju, comme li dal xale bu jigéen bi. Gis ngeen ba mu ko dalee yëfi triste woon na, metti woon na, waaye jël na tempsam ba dajee góor gu ko jaral, góor gu dem ci sëriñ mu fajal ko gàllaaj bi, jox ko li taxa faru rab bi bàyyi ko. Nee na depuis boobu nag la ko àndandoo bi bàyyi ba suñu jooni Yàlla tey, ginnaaw ba mu yaree muus mi ba tey alhamdulilah mi ngi sëy ak Jëkkëram ñu ngi ci jàmm, ñoom ak seeni njaboot, di leen yóbbu école. Waa dëkk ba aussi tëj nañu seen gémmiñ, ñu xam ne xale bu góor bi ndeysaan mun na am bu déglu woon sëriñ bi ba sëriñ bi defal ko ay saafara, mun na am dina consommer sëyam. Waaye xëy na xale bu góor boobu aussi ay fanam fa la yemoon, kenn mënu ci dara. Kanta famille xale bu góor bi ak xaritam bi ko doon wax naan dafa dëgër bopp, lii lépp waxoon naa kooku tamit dem na ba xam ne ndogal la, te it xëy na waa ji ay fanam fii la yemoon. Waaye gis ngeen kii ba léegi mi ngi sëy ak moom, ba bépp wax bu ñaaw bi ñu doon wax xale bu jigéen bi léegi daal mujjee nañ koo teg ci suuf. Waa ji it joxe lu am importance ci muus. Kon muus ndekete nii la amee njëriñ. Kon donc képp ku sa kër am muus, bàyyi fa muus mi, di ko jox lekk, di ko jox naan, ndax muus day fànk seytaane buy bëgg a dugg ci kër di fa def ay toj-toj. Muus mi danaan ko songu ma, nga bàyyi waa kër gi daal di joteeg moom. Gis ngeen noonu la daal di def protéger waa ji ba moom muus mi moo daal di mujjee génn àddina. Moo tax ñuy wax naan mala ci kër dafa baax, parce que mala day fankal borom kër gi. Tey jii dara bu la naree dal, en général sax sa mala bi lay dal. Moo tax yar mala dafa baax. Moo tax ma gisee kuy toroxal mala, dama naan kii il n'a pas compris. Mala dafa baax trop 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 ci ñenn ci mala yi. Muus moom yàgg naa dégg ñuy wax ay baax baaxam, ñenn ñi sax ñu naan muus bu dul seytaane di wàlliw, te bu nekkee wàlliw ba dugg sa kër nag, moom dalay protéger contre bépp seytaane boo xamante ne day dugg ci biir kër gi pour faagaagal waa kër gi. Ay ca mi ngi noonu, sëñ bi, ñu lay jaajëfal bu baax a baax. Saa su ne rek gars yi di la jox seeni histoire, nga koy jottali mbokku internet yi, di ko partager ak ñoom expérience bi. Ñu ngi lay remercier bu baax a baax. Waaye xale bu jigéen boobu ñu koy massawu, li ko dal metti na, waaye it alhamdulilah, comme tey am na jëkkër ba am ca ñetti doom, Yàlla na ko Yàlla taxawu, taxawu njabootam ba benn àndandoo bu bon dootu ko toppati. Jigéen ñu rafet ñi nag en général loolu daf leen di dal, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Ñi nga xamante ne toog nañu des années amuñu jëkkër, parfois aussi mun na nekk faru rab, nañu jéem a jóg ci seen bopp, jéem a sangatu ji, Yàlla baax na, parce que faru rab nu ne la lay feeñoo. Des fois du rey kenn de, waaye ku la bëgg a takk si mu dàq ko, mu dàqal ko boppam, wala mu def ay manières yoo xam ne ba benn góor du bëgg a sekk ak yow dara. Kon nag ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Ay ca mi ngi noonu, di leen jaajëfal yéen mbokku internet yi bàyyi xel émission nettali. Ku ci mel ni Absa Diop, maa ngi koy ziar bu baax a baax fële ca Italie, El Hadj Thiam Atlanta, Baye Moussa Diop États-Unis, waaye Cheikh Thiam fële ca Italie, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, Aïssata Ba Hollande, waaye nuyu tamit ki nga xamante ne moo di Ismaïla Fall Wakaam, nuyu Fatou Kiné Faye bu ndaw bee, Noura Sène, Soxna Jaaga borom kaasu café bi, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, ñoom Massamba, ñoom Mohamed, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, ak internet yi nga xam ne saa su ne ñu ngi safoo émission nettali, di commentaire ak di partager, di joxe ay xalaat yu am solo. Yéen ñëpp maa ngi leen di nuyu cat ba cat, góor ak jigéen, mag ak ndaw, bàyyiwuma kenn. Ay ca la coréenne moo nekkoon ci caméra bi, feggoo ak Debbo, ñu leen di jaajëfal bu baax a baax, nuyu la DG Sey Latir, nuyu équipe bu technique bu Thiès Info yëpp, joxaat leen dig daje suba incha Allah ci yeneen i nettali. D'ici là, portez-vous bien et bonne suite de programme sur Thiès Info. Bébé Massata, ñu daal di koy terminer ak suñu kaasu café.